Jam na wale Madina, laay laay la la, jam na wale Madina, won ko wale Bandiagara Seku Maral Foteyo tara corona mimi tara mawɗo tara tara Seku Maro tara lay lay la la.
Ndeysaan, ndeysaan, daw na yaram.
Loolu Tara la, Cheikh Omar laa koy wax tout le temps. Yàlla def vraiment mu nekk morceau bu ma bokk ci morceau yi ma débuté di ko jàng ci pulaar. Moo tax tey su ma nee takk acapella, sama xel day dem ci morceau Tara. Mu bëgg loolu aussi, morceau Tara quoi.
Ci yaama bi tamit woy nga ko tout en pulaar.
Waaw, xam nga sama mbokku alpulaar yi mënuma am lu ëpp loolu. Bi ma ko génnee, am ñu ma ne: "Mais pourquoi defaloo ko en pulaar?" Donc du morceau laa génnewaat entier en pulaar à part Ayo Bébé bi, mais dama jëlaat benn, bon, waaw, dama benn partie bu ndaw rek de, xaw ma 30 secondes, xaw ma lan rek, mu jaral mu daral ma dem ba studio dugal ko, ñëwaat quoi. Mais quand même du morceau sax quoi. Loolu lañ ci am noonu internet bi, TikTok bi, parce que TikTok bi nag alpulaar ci lañ bokk quoi. Moo tax ma jox ma defal leen boobu aussi pour que ñoom ñaar ñu yóbbu quoi.
Non, sérieux, daf ma neex, man daf ma touché.
Fàtte naa. Ah, so giɗo mane waya haalan mo ko ɓuri welde, wi mo hayo bébé, wi mo hayo bébé, wi mo hayo bébé, bébé hayo bébé.
Est-ce que yëg nga